Jawriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram demoon na nag xool tolluwaayu matuwaay gu ñu jël ci wàllub wér-gu-yaram. Dem na tamit nemmeeku tolluwaayu liggéeyu hôpital bu yees ba ñu fay tabax te nar ko nag ubbi weeru mars 2021. Abdoulaye Diouf Sarr nag dem na tamit ziar xalif général des Mourides Sëñ Mountakha. Ñu jàpp rek ne bokk na si ñu njëkk a topp digle kër docteur Oumar Diaw.
Gannaaw bi président de la République ñëwee Touba, jëwriñ bi ñu dénk wérgu yaram dafa sol dàllam topp ay tànkam. Gane bi nag li ko waral mooy seet si lii di dispositif sanitaire bi ñu taxawal ngir màggal gi. Abdoulaye Diouf Sarr daal di njëkkee ziyaare ji xalif général bi.
Bu ma xalif bi recevoir ku tedd gi, bu mu génnee déjà laa ne wax dëgg Yàlla joxe na leçon Sénégal yi, parce que na mu génnee ak respect mesure barrière na mu ko defee nekk na lu rafet noo xamante ne bu si ñëpp royee rek, incha Allah danañu dem si màggal bi dans les meilleures conditions.
Bi Sëriñ Muntaxa ñaanalee délégation bi ba yeewi leen, dañoo jubal chantier wu l'hôpital bu bees bi ñuy tabax. Liggéey bi sori na ndax weesu na xaaj bi.
Mois de mars incha Allah danañu ko livrer, mais aussi xool naa ndax personnel bi mat na. Am na 5000 agents yoo xamante ne nañ leen donc mobiliser pour que donc ñu jàppale ñu si màggal bi ba kenn du am problème.
Ministre bi seet si na waa service d'hygiène. Ñoom nag matériel bu am doole la ñu yor, mu di ay jumtukaay yu bees yi nga xam ne gouvernement bu Sénégal moom moo ko jënd.
Pour les ressources humaines, il y a plus de 120 agents, n'est-ce pas, qui sont.
120 agent. Wax dëgg am nañ lépp li nga xam ne dinañ ko soxla ci màggal bi. Hôpital Matlaboul Fawzeyni nag, foofu la CTE bi nekk, muy fu ñuy fajee ñi nga xam ne dañu laale ak mbas mi. Jamono ji kenn nekku fa, waaye fagaru moo gën faju.
L'hôpital est fin prêt pour vraiment accueillir les pèlerins qui seront référés ici au niveau de.
Ñun pare nañu ngir teertu bépp malade buñ fi yabal.
Et nous n'attendons que le jour J.
Balaa mu doon jóge dëkku Xaadimu Rasul bi, Abdoulaye Diouf Sarr dem na ziyaare yi ki nga xam ne moo ŋànk kàddu xalif bi.
Sëriñ Muntaxa mosuma dégg soxla si boppam.
Kon nag képp ku koy dimbale ci soxlay taalibe yi.
Kon képp ku koy dimbale ci soxlay taalibe yi.
Faaw mu ñaanal la.
Faaw sëriñ bi di la ñaanal.
Faaw mu sant la.
Faaw mu di la sant.
Faaw mu gërëm la.
Faaw it mu gërëm la.
Yow nag sa taxawaay ci wàllu googu.
Yow nag sa taxawaay ci wàllu googu.
Ràññee ko na bu baax a baax.
Ràññee ko na bu baax.
Ngëm de bu dëggoo dina dàq tiitaange ak njaxare, waaye bu mu tere jël say matukaay yi nga xam ne moo war ngir moytu feebar.
Ñun dañoo taxaw pour gunge pèlerin bu nekk ci màggalam ba képp koo xamante ne ñëw nga fi nga mën a dellu fa nga jóge woon dans les meilleures conditions d'hygiène et de santé.
Sëriñ Muntaxa wane na ci ay tegtal yu leer yu ñu mën a jàpp ne ndigal la.
Am na solo, Omar Diaw.